وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه إلى يوم الدين. اصرف قلوب النصارى يا خدير إلى نصري warut liya man qad zawhana. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tàbbi nañ ci weeru safar. Seen émission bii di saytu weeru safar di leen ci wan lépp loo xamee ne jëlee nañ ko ci jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëf ñeel safar. Li ci gën a siiw te gën ci fës bokk na bi ñu doxantoo ba diwaanu Kébémer, li nga xamee ni muritu Sëriñ Tuubaa yi indil nañ ñu ko fa, ànd ak Baay Faal yi, dëkk ba àndandoo doon benn nañ ko daal defee ci 15 at ren doom tombe woon ak le 11 août bii ñu génn di 2024. Jëwriñ ja di Mouhamadou Sène, Mouhamadou Sène mi nga xam ne moo jiite mbooleem fédération des daïra des Baye Fall caravane 18 safar, ñoo defee ko nan ko daan defee, amele ko nan ko daan amele. Kon nag day yell ci ñu déglu ko moom jëwriñ Mouhamadou Sène, mu yaatal lenn ci ay cant ak ngërëm yi nga xam ne ñeel na askan wi ak ñi mu àndaloon liggéey bi. Buñ ca noppee dinañ déglu itam soxna Adja Fatou Ndiaye, dinañu indil tamit ay cant ak ngërëm ak lu mat a leeral ci li nga xamee ne def nañ ko ci anam ni ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul bëggee woon ba tey jii ñu làq ndam. A Cheikh Salih Mbacke mu baax ma nga xam ne mooy ibnu Serigne Khadim Awa Ba, mbégteem ma itam des na leen ko wan ci lu fës. Waaye mbokk yi, di wax ni caravane baa ngoog, nii la ko ndongo yi di defee, nii la ko ndongo yi tàmbalee ci alquranul karim, waaye ci ay sëriñu daara yu ko mate sëkk di ay sëriñu dëkk ba. Mbokk yi, nii la ko ndongo yi defee, waaye ci kuréel xasida yu am solo te ña koy jàng di doomi dëkk ba. Waaye mbokk yi, nii la ko gaa yi defee, nii la ko muritu Sëriñ Tuubaa yi defee, tàmbalee fii di Touba Mbusoobe ci melokaan wu doy waar woowee nga xam ne gis nañ ko foofee ca Mbusoobe. Nii la ko ndongo yi defee, jóge Mbusoobe dox dugg dëkk bi, lépp di màcc Bamba du morom, Bamba du maas te du màppandoo. Nii la ko ndongo yi defee. Ndongo yi doxe nañ tàmbalee Mbusoobe dugg dëkk ba, waaye jeexe la Mbàkke ca sang bu baax ba Serigne Saliou Mbàkke. Mu boole ne nag sang bu baax ba nga xam ne rakkam la te bokk ak moom lépp lay moom di jëmmam ja di Serigne Moustahine. Waaye suñu waxtaan ak moom fës na Kébémer gépp teg nañ ci seen bët. Waxtaan waa amoon solo, waaye gërëm nañu itam te ngërëmam wutalewul ko ngërëmu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul.
Ma gisee sëñ Mor Sène rek, ma xel dafay dem ci sëñ Abdou Karim Mbacké.
بكونك الواحد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare siyaar bu tedd, ki ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Kàddu yi nag, ku ko dégg xam ni kàddu sant la ak gërëm ak mbégte, mbégte mu yaatu moo xamante ni dañ koy tàmbalee ci sunu borom subhaanahu wa taala ak yonentam Seydina Muhammad, naan jërëjëfati borom Tuubaa, jaaraam maam Serap Fall, di santaat borom ndigal li muy Serigne Saliou ak Serigne Bousso Bousso.
Bismillahi, barke borom Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Di nuyu ñëpp, di leen siyaar. Man soxna Fane Ndiaye maa ngi nuyoo di siyaar ñëpp, di sant rek ngir jëmmi karawaan bi ñu doon def. Ci lay wax ñetti baat rek, di nuyoo, di siyaar, di sant ñëpp, sant jëwriñ ñi ma ko àndaloon yëpp nag, sant waa Escale bu baax a baax. Escale gépp lay sant, sant gu am tàmbali waaye amul yamukaay, ndax nangu nañ loo leen woo ñu wuyu la ca. Di sant jëwriñ Modou Sène, jëwriñ Bada ak jëwriñ Rijal ak jëwriñ yëpp. Maa ngi sant ñi ma ko àndal ñëpp ak ñi ma bokkal daayira Soxna Jaara Buso bi, di sant waa Buso bi bu baax a baax.
Ndax lii fi xew barki démb dimanche fii ci biir commune bi, rawatina département bi, mu doon jëf ju ama am solo. Ndax wax naa ko ci njëlbeen gi, kon bu yëf yi jeexee War nañoo def vidéo sant mbooloo mi, sant waa dëkk bi, sant kilifa yi.
Di wane rek suñu mbégte ci karawaan bi, dañ cee bég lool ndax dañoo egg foo xam ne si yaakaaroon ko woon, dafa kawe suñu njort. Karawaan bi egg na foo xamante ni si ren ji moom kawe na suñu njort lool lool sax.
Kilifa yi nag dañ koy tàmbalee ci Serigne Saliou mi nga xamante ni moo fi Serigne Touba Xaadim Rasul, ndax bis bi lépp luñ ci waxoon rek gis nañ ko. Di sant Cheikh Mamadou Moussa nga xamante ni kàddu yom fa rotal am na solo, am solo boo xamante am na tàmbali maa waaye amul yam waaye. Ginnaaw loolu nag, te dëgg-dëgg bis bi ñi nga xamante ni ñoo taxaw woon alxuraan bi, ñoom waa rabita bi, ñoom ak ñoom sëñ Juga Sylla ak ñoom Cheikh Ibrahima Diop, sëñ Bada Bousso, sëñ Tayfour Dra mi nga xamante ni moo dalaloon gan yi, ñoom seen taxawaay rafet na. Ñoom jëriñ Pape Seck mi nga xamante ni ñoo féete woon ci wàllu kuréel gi, dafa sélection kuréel bu am solo, seen liggéey mucc na ay àgg ci lool.
Muy wàllu xéewal yi lépp doy na, lépp jaar na yoon. Ndékki yi rek ci lañ njëkk a daanoo, ndékki yi dañoo ndékkee ndékki ba mënatuñu. Ku dikk xewlu, fu xale jaara sax ñëw xewlu, ñëpp daara yi jege fi yëpp dañoo ñëw xewlu ci ndékki li. Añ bi noppi, añ bi teg nañ 14 ñëpp añ. Ceeb bi ñu fi togg nag mosu fee am, biñ dalee karawaan ba léegi ceeb bi ren yi mosu fee am.
Di sant bu baax waa Touba Mbusoobe ci jëwriñ Soxna Fat Ndiaye, ajaratu borom macha Allah TV, ajaratu Fatou Gueye ak mboolem waa Mbusoobe ku fa nekk. Jëwriñ Seen Alioune Badara Seck moom mi nga xamante ni moo fi Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Serigne Falilou, taxawaayam rafet na lool ci bis bi. Waa dëkk bi tàmbalee ci monsieur le maire Mouhamadou Lamine Thiam, li ko war lépp def na ko ci bis bi. Honorable député Ousmane Thiam, li ko war lépp ci bis bi def na ko. Préfet du département ak administration bi, ñoom it li leen war ci bis bi yëpp def nañ ko. Waa police, sapeur pompier, croix rouge, lépp lu leen war ci bis bi def na ko. Rawatina nag murit dëkk bi ak Baye Fallu dëkk bi, daayira Soxna Jaara yi Touba Mbuso bi, Touba Mbàkke, sunu yaay Soxna Maam Mare Mbàkke nga xamante ni dalal gim ñu dalal, daf teraanga yim daan daf, loolu lu mucc ayib la. Te ndam li ndamul Cheikh Ahmadou Bamba la, ndamul dëkk bi la.
Di kontaan ci loolu nag, di sant jigéen ñi ne woon ci waañ yi ñëpp, ku ci nekk def nga sa yéene ak sa pas-pas, ñëpp jàpp bis bi nag def ko seen bis, bàyyeewuñu ko kenn. Moom mboolem ku dégg karawaan bi rek dangaa ñëw, muy Kébémer ak li wër Kébémer, amul koñ bu manqué, ñëpp nag boo limee rek dangay juum, mais yaay faal yëpp yëpp ñëw na, fu yaay faal na rek ñëw na, soxna yëpp ñëw na, kenn manqué wul. Ñu ànd ak Baay Faal yi ñu Yàlla booleel, mu ñuy xale yu yaru, ñu neex a àndal, lépp ñu déggoo ci, loo wax ñu ne waaw, déggoo ci lépp.
Lii nag dafa doon loo xamante ni doon lu yàgg lu ne dëgg la, ndax biir bi nga xamante ni samp nan ko di ko doxal ba fi mu toll nii, liñ gis dimanche mosuñu koo gis, te loolu lépp Yàlla la ak yonent bi ak Cheikhul Khadim. Sëriñ bi moo amati ndam, ndax jaam ñi sëriñ bi la ñuy wër, waruñu kenn, waruñu ma Sàmba, waruñu ma Demba, Cheikhul Khadim la ñuy bëggee, di bëggee Sëriñ Saliou mi nga xamante ni moo fi ku tedd ki.
Karawaan ren amul werante, amul wax, amul dara, lépp dafa sedd guy, jàll na ci jàmm ak salaam, déggoo ci werante, déggoo ci coow, mu kawe suñu njort daal. Ñu kontaan ci bu baax a baax a baax, di ci bëgg nag, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekkee te rafetu fekkin, te at mu jot nag dàq ba ñu romb.
Maanaam kon nag munta ñàkk ñu def vidéo bii sant mbooloo mi, Kajoor Info, Pekh TV, influenceurs yi, télé askan wi, ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Xale yi àndal, ñu leen wax ni ndam lii yéen seen ndam la, ndam li ñu am nii yéen seen ndam la. Maa ngi ñaan nag Yàlla gën leen a kàttanal rek, yéen xale yi ma àndal, ndax nangu bu leen ma def dara, nangu bu leen ma dara, lépp rek yéen a ciy nekk, lépp lu ma bëgg a def rek ngeen ne bàyyi, nangu lépp nag, yor lépp, jël lépp.
Naan ñoo ngi dagaan ci barkeb Cheikh Amadou Bamba, fédération des Baye Fall kuréel 42 safar bi, yal na Yàlla dolli fay seen defal leen tawfiq. Mention spéciale nag Abou Rijal Karim, jëriñ Mamadou Touré, nga xamante ni ñoom seen taxawaay mucc na ay ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla sant nañ ñëpp daal, gërëm nañ ñëpp, ku lim juum. Ñi nga xamante ni joxe nañ ci ceeb bi, ñu joxe diw bi, ñu jàpp ci bis ba bis bi lépp taaru daal, joxe seen addiya, joxe lépp ba lépp taaru, ba bis bi jag, ba fu waay ne ci biir àdduna bi ak lu génn bitim réew, ñëpp di ko bégee, di bégee maanaam Kébémer la.
Maa ngi ñaan daal karawaanu déwén Ñu di ko waajal te Yàlla jàpp ci ak Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Ñu ngi ñaan daal ci barkeb Sëriñ Tuubaa déwén dàq ren. Ñu di ko waajal nag fi ne nii moom waaj caravane ci lañ tolluwaat, na ko ñëpp waajal.
Kon sant nañ leen, gërëm leen, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu waaj caravane déwén ci kàttanu Yàlla yéen ci
Ki ko moom.